Man démb bu ma gisee ñu jox ko Yacine moom Fall Njaga yaram, jigéenu jàmbaar, xool dafa sedd. Parce que ci réew li ma wax sànq rek, bul mujjee puso wala yor muso bu puso bi bëgg a réer sa loxo. Parce que tey jii bu ñu fàtte ne réew mi, parce que dafa dem ba nga xam ne patriotes yi xàmmeetuñu seen bopp. Président Ousmane Sonko génn na, def na cri de cœur, xàmmeetul boppam. Kenn xàmmeetul seen bopp, ndax dañoo fàtte ne ñun bi ñuy jël réew mi dafa am ci loo xam ne ci lañ jaaroon, ca lañ dajoon, ay xale génn di xeexal seen réew. Xeexaluñu Ousmane Sonko, li may wax saa su ne, xeexaluñu Jomaay, xeexaluñu kenn. Dañoo xooleen suñu réew am nooteel, ñu génn pour réclamer, ñu génn pour xeex. Am lu bëree bari ay ndog ñoo xam ne da cee dal ay nit. Bamba, boo yàggee da nga naan kii ana justice bi. Dafa nekk loo xam ne dafa sooxe woon. Wax dëgg Yàlla, ku ko wax ak ku ko waxul. Tubaarkàlla, maasàlla, sama zaar gii xam ne bëggoon nañoo nodd bu yàgg, waaye ku ma jël si woon woo ma lay bañ. Waaye mbir mi dafa sooxe woon ba dem ba patriote yi en personne jël en charge, génn di marche. Ndax lan? Seen nawle yi nga xam ne dañoo dee woon, dañoo ñàkkoon seen bakkan di moins ci li nga xam ne moom mooy jamono ji réew bi di tàkk ci saa su ne. Te ñan ñoo ko provoqué woon? Lu dul benn nit moo fi toogoon bëgg a jël réew mi def ko royaume, toog ba doyal say nga toog nga la nga war a toog, elie nga dem nga bëgg fee toog, toog ba mu neex la naan ay mosal ma ci ak ñamal ma ci, may ma at ak may ma 2 at. Lii moo indoon coow li ak sosal gor ak yàqu gor ak li nga xam ne mooy ger. Mais bu ñu demee tey ba Sonko ak Jomaay jël réew mi, ñu demaat ba xam ne justice bi, li ñu bëggoon ci justice gisuñu ko. Wax dëgg Yàlla, mbir mi yàgg na, yéex na, doo xam mbir mi sa après lan la lay ndurool.